Entreprise Diouf Xéewal Business moo leen di may seen revue de presse.
Ah, xol yaa ngi feex. Ku xëy neel xëy naa ma xëy xëy leen ci yéenekaay yu bëri yi ñu xëyandool li jëm ci wàllum infrastructure, éducation, santé. Dara ko yéenekaay bii di Source A mi xëy di ñu ruusal la wadde démb ca conférence de presse bi gouvernement bi ne kii di Déthié Fall, ministre des infrastructures, daanaka matal na torchon bi nga xam ne moo jóge Daara war a jaar Mbëlëxe ba Yang-Yang. Dañ ci communiqué nii rek pour yëgal askan wi fi nga xamante ni foofu la sànce yi tollu, waaye président de la République ci agendam la dépendre pour inauguration bi. Beneen pàcc gouvernement bi ak Ibrahima Sy mi ko jiite mi ñëw ci 1611 décret de remplacement. Ci boobu la lim, 278 déposé nañ déjà seeni demande ci atum ren mi. 2500 agents médicaux daanu ko recruter. 65 milliards pour may doole plateau technique yi, yokk équipement yi, waaye tamit renforcer bu baax a baax laboratoire yi ak bloc opératoire yi. Olivier Boucal, ministre de la Fonction publique, ne 87 engagement la ñu daal di jël jëmale ko ci éducation, santé ak administration réew mi. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ñëw ci le duo Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moo di liberté d'expression ak relation bi ñu am ak presse bi. Ñoom ñaar ñi bu doon devoir la jëm ci liberté d'expression ak relation presse, mën a yéenekaay bi mayu leen note yu baax. Mauvaise note d'Amnesty au duo de Sonko et de Diomaye, moom la yéenekaay bi bind ci xëtam bu njëkk, ndax bëri na ay organe de presse yoo xamante ni Sonko ak Diomaye dañ leen a suspendi, jotuñu convention, jotuñu tamit aide de la presse. Ay militants ak ay citoyens yoo xamante ni yoon topp na leen te kenn mënta wax lii la leen yoon di toppee. Ñu ànd ak Réew mi Quotidien ba tey dem toppi foofee ca ONU la candidature du président Macky Sall. Yéenekaay bi ne 285 personnalités fii ci réewum Sénégal ñu ngi jàppale Macky Sall bu baax a baax ca poste secrétaire général bu ONU. Moustapha Niasse ngi ci biir, Pape Diop ngi ci biir, ADD ngi ci biir, Amadou Ba ngi ci biir, Jean Paul Dias it mu ngi ci biir. Les Échos yéenekaay moom ñëw ci durcissement loi acte contre nature yi ci diggante France, Belgique ak Pays-Bas, ne ñetti pays yooyu mettre nañ Sénégal en ligne rouge jëm ci wàllum acte contre nature. Ñu dem ca soli Portugal, ànd koog yéenekaay bii di Observateur ak kawteef gam fa feeñal. Ab marabu daal, maanaam ab garabu moo fa jàpp ab homme d'affaires, di ko lekk ay millions, di ko lekk ay millions, di ko lekk ay millions ba mat 550 millions. Te lépp lu mu ko ci doon naxe rek mooy sangool lii di nga am xaalis, sangool lee di nga am xaalis, suulal lii di nga am xaalis. Kenn dal ak jàmm. Bu ko defee ñu tëj ba suba ak jàmm ak beneen numéro revue de presse.